Da ngay tooñ rek. Bon, sant Yàlla.
Ah voilà.
Xam naa ne da ngay ruube, mais sant Yàlla.
Ah non, moom bi mu la koy wax, yow ma yaa ngi taxaw. Ay dara mu ngi taxaw, maa ngi taxaw.
Démb mbir mi, événement bi yëpp, li ma si gën a neex, bi ma gisee Jean Michel, ma xool ko, mu xool ma, mu wóor na ma ne kii bu ma ko maggewul sax 2 at, moom maguma.
Effectivement.
À son âge. Démb ma jàkkaarloo Jean Michel, ma xam ne dëgg-dëgg réew mi c'est possible, mën nañ koo def. Ma xool xale bi si at yi mu am. Ma xool ni ko nit yi doon épaulé, di ko dooleel. Nga gis kenn ku ne bu ñëwee da koy encouragé. Malgré li cooli cooli bëri bëri, malgré li nga xam ne ñenn ñi ñoo ngi ko bëgg a teg pression. Mais xale bi ay moo ngi to maanaam toog na, taxaw na.
Te et puis dafa am moral.
Donc loolu mooy nit. Kon liñ ko dégg xam na ko. Beneen bi aussi, maa ngi jaajëfal Maître Tall moo xamante ne moom nee na ma daaw xanaa da ngay ñëw Mbour ju campagne. En tout cas peut-être daal jàppale ni dinañ mën a couvrir ji lépp loo xam ne moo fi nekk di xew. Beneen bi, ni ma koy waxee Ahmed, ñun duñu dara, nekkuñu leen, amuñu xam-xam bi. Ñi ñuy seetaan ñoo ñu ëpp xam-xam. Parfois ñu wax loo xam ne ñoom ñoo ñu ko gën a xam. Waaye àdduna boo ca nekkee, waxal dëgg rek. Dëgg rek am solo.
Surtout am humilité.
Wax dëgg, nga dundee li nga am, nga bañ a forcer leneen ci àdduna. Boo ko defee da ngay noppale. Démb damay wàcc benn am fu may dem di jënd ji café, balaa may pare waa ji ne ma may fay café gi. Da ngay dugg fenn, da ngay nit da lay fekk ci sa biir kër, ngay làqatu appartement bi nga logé, balaa ngay pare mu ne la yow yaay diw.
Wala mu ne la xàmmee naa la.
Non, wala ñu ne la xàmmee naa la. Loolu nag xam nga lu mu koy wane. Boo nekkoon ci lu bon wala ci caaxaan, ñu ne moo ngi ne. Boo nekkee ci lu baax aussi, nit jox la loxo. Te askan wi ñoo ngi lay jox loxo. Loolu nag ay ñaax la. Loolu mooy yoon bi nga nekk, nga gën see dëggu, gën koo gëm. Waaye aussi tey daray àdduna bu tax wala dërëmay àdduna wala tey nga bëgg leen bu mu tax nga changé jikko. Maanaam li nga doon wax, da nga ko doon wax par conviction, par gëm-gëm, waaye wax ko ngir réew moom mi mën a dem. Te yaakaar naa ne foofee ñoo ngi ñaan suñu borom ba yoon bi ñu jël nii àll kul àll bu ñu si dara jëlee. Mooy nañuy wax dëgg lu mënti xew. Nañuy informer juste et vrai.
Am na ku ma yóbbanti laaj si yow ci kaw Jean Michel bi, malgré que démb def nga le tout pour am sa réaction, mais peut-être day doon bañ, xam naa mu virer ci leneen wala bokk jéem ko déstabiliser ak yeneen ak yeneen, donte sax moom il a le moral ou bien la morale bi nga xam te ne war na ko am, il est toujours souriant. Yow mi jot a weccoog moom ci ay kàddu, même bu fekkee ne à distance la, pour yow lan moo tax ñëwul def li nga xam te ne di sa réaction ci li nga xam te ne ci micro yi? Loolu la message bi.
Bon, Jean Michel, gis naa ko mu dugg si. Bon, gis ko mu taxaw ak ñoom Fadilou Keita, ñoom Dame Mbodj aussi, gis ko mu taxaw ki nga xam ne moo di Benteleb. Kooku moom suñu waaye la, yàgg nañu ak moom. Ma gis ko muy waxtaan ak ñoom, nga gis ne Dame Mbodj da ko gën a encouragé, gën ko épaulé, ku ñëw jox ko loxo, ne ko fi nga ne bu fa jógee. Nga gis ne hier, jàppal ne Jean Michel moo nekkoon star bi.
Te man dama gis ñoom Fadilou Keita, ñoom Dame Mbodj, ñëpp ñëw wër ko.
Ñëpp fa woon, kilifa yu bëri ñoo fa woon. Mais da ngay gis ne ña fa ñëw sax, biñ gisee Jean Michel, ku ñëw day ñëw photo ak moom. Loolu lu mu lay wan mooy xale bi def na ndam, maanaam ñëw na fekk loo xam ne nii dañ ko surfacturé 4 milliards, fekk fi ay mercenaires, fekk fa ñoo xam ne ñu baal ma si wax ji ay rekaay lañ. Xale bi ne leen 4 milliards yi am na fu mu mën a dem si askan wi. Xale bi ne leen bu nekkee 200 villages war nañ koo mën a yokk leeral ko. Bon, gis na koo xam ne jëm nañ koo dékk micro bi. Benteleb benn moment wool na ma ko pour mu ñëw, mais après waxtaan nañ ne ma sincèrement xam nga ne pour le moment mënul wax ci li nga xam ne moo di micro.
Effectivement.
Bon, ñu nangul ko ndaxte am na fu mbir am fu mu toll.
Journaliste yi tamit dañu garaaw.
Si wàllum communication la. Parce que parfois aussi doo wax rek pour wax. Man xam nga ne sama objectif dëgg, bu ma gisee Jean Michel dinaa def de telle sorte ko am ko. Ndax maanaam produit bu rare la. Surtout bu nekkee ne l'actualité dafa nekk autour si ki nga
Yéen a ngi koy gis noonu ci image yi ci ginnaaw.
Si moom nga gis ne jëm nañ waxtaan ak moom, demandé ko, après jëm nañ waxtaan si benn wet bi, mu ne ma xam nga ni mu demee ak fi cool yi toll ak yooyu, je préfère que reculer. Ça aussi da si baax. Xale la, pression bi bëri na, ñiy faire face ak moom bëri na. Mais bu Jean Michel ne day reculer wala day jël, maanaam du ñëwul tey si devant maanaam presse bi pour wax. Dafa am lu ko fi andi, da nga ko koy nangul. Et yaakaar naa ne Fii ak si kanam wala fii ak ay weer wala ay semaine bu nekkee ne am na leneen loo xam ne war na ko yëkkati ay kàddu wax ko. En tout cas dina ko wax te da nga ko koy nangul, surtout moment bi nga xam ne foofu la toll. Nekkatul moment wu wax, moment la boo xam ne am na ñoo xam ne faay bu mu def dinañ ko jéem a utiliser. Rawatina les vieux mercenaires yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si ginnaaw pour faire face ak li nga xam ne moo di xale bi. Waaye man dem bi ma ko gisee, jàppal ne man Jean Michel moo nekkoon samay star. Maanaam bu ma yoruloon micro beeg yooyu, dinaa ñëw ba si moom ne ko kaa ñu photo. Tu sais pourquoi? Ndaw la, ma xam ne man ak moom ñoo bokk benn jamono, bu ma ko magulee maguma, ma xam ne jox nañ ko ay responsabilités yoo xam ne nit yi ñoo ngi dégg Jean Michel, Jean Michel. Mais jàppal ne maanaam jigéen ñii di xëccoog Jean Michel, ñi koy teg pression, maanaam boo demee seeni kër, Jean Michel seen jar, maanaam seen lii la.
Seen doom la.
Maanaam seen sët la. Seen sët la ñi nga xam ne ñoo koy jéem a teg. Xale bi boo gisee ni mu ndawee, nga léegi nga dégg ne kooku pourquoi ban fois lañ ko jëlee, nga xam ne bi mu ñëwee mënoon ne nekk ci ay jamono. Nga xool ni kooku moment bi mu toll ay moromam ñoo ngi ci ay soirée, boîte de nuit, dundu leneen. Nga xool à son âge, nga xam ne moo ngi toll ci diggu ndëndëm, xale bi gisoo ko mu dem nekk ji ci fo mu ne damay bokk ci loo xam ne mooy defar Sénégal.
Servir son pays.
Damay servir sama réew, waaye servir ko ci yoon boo xam ne te jàppal ne histoire turam da ci dugg. Kooku tey yaakaar naa ne boo ko épaulé wul, jàppale ko, war a koo xalab. En tout cas ñu ngi koy féliciter, di ko jaajëfal, ne ko yoon bi mu nekk bu mu si mën a bu mu si mës a jógee. Te ki ma gis démb ak ki nga xam ne wax naa ak moom hors micro wala hors li nga xam ne moo di caméra. Je pense que bu góorgóorloo tuuti, les villages dinañ am li nga xam ne moo di courant. Et village waaye laa wax, ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi, ñi nga xam ne tey bon seen dëkk yi sori nañ. Gëm naa ne ñoo war a porter sax combat au Jean Michel. Et que aussi ñun ndaw ñi, surtout la jeunesse, ñoo war a nekk li nga xam ne moo di bouclier wu Jean Michel, parce que Jean Michel, ñun ñi nga xam ne ñoo gëm changement, ñun ñi nga xam ne tey ñoon gëm ne ndaw war na mën a yor responsabilité yi nga xam ne mag yi moom la yor, Jean Michel drapeau wu jeunesse bi la yor. Et yaakaar naa ne jeunesse bi ñoo war a njëkk a nekk bouclier am, dooleel ko, épaulé ko, ngir xale bi bu réussir, c'est le Sénégal moo réussir. Bu réussir mooy démb ñaari xale yi nga xam ne ñoom nga gis sa jëm ñaajo ñu war a nekk d'ici 2050 ay ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi, ñooñu ñoo nekk di réussir. Et que liñ la jaay ci projet bi moo nekk di xew ci xale bi. En tout cas ñoo ngi koy encourager, épaulé ko, et tous les Sénégalais dañoo war a nekk ci ginnaaw Jean Michel ngir mu réussir, ndaxte bu réussir rek, képp koo xam ne amatina doom bu am 25 ans, 28 ans, 30 ans, di nga gëm ne sa doom war na mën a servir ci réew mi. Dañoo war a jóge étape boo xam ne foo nga am 75 ans, foo nga am nangam pour servir. Khalifa Niass depuis quand mu ngi ci nguur? Ahmed Khalifa, maanaam Ahmed Khalifa Niass depuis quand mu ngi ci nguur? Moustapha Niass depuis quand mu ngi ci nguur? Ñooñu ñëpp lan lañ defar Sénégal? Et ñooñu ba tey ñoom ñoo bëgg yóbbu réew moomee pour réew moomee bañ a avancer. Ci moment boobu nga gis xale bu am 29 ans ñëw ne réew mi day avancer. Maintenant ñun sénégalais ñëpp ñooy tànn entre ki nga xam ne moo di Ahmed Khalifa Niass, entre Macky Sall, entre ki nga xam ne moo di Amadou Ba et ki nga xam ne moo di Jean Michel moom ak ñi mu àndal. Lan lañ bëgg? Sénégal boo xam ne ay màgget ñoo ko yàgg jiite di dundee askan wi, ak xale yoo xam ne dañoo jóg pour liggéey seen askan. Man nag damaa gëm ne damaa bokk ci xale bi nga xam ne kat moom moomee day liggéey askanam, ndaxte dañ ne woon xale, maanaam mag dina toog di gis lu xale dul gis, waaye ci jamonoy Ousmane Sonko la ñu seetu ne xale mooy gis lu mag mënul gis, ndaxte seeni bët da ko cataracte, te li tax mu cataracte yëpp tuufay Macky Sall, te tuufa googu nekk ko fi. En tout cas ñoo ngi koy encouragé bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Daouda. En tout cas ñu ngi koy encouragé comme ni nga ko waxee, waaye itam di ko souhaiter bonne chance ci mission boobee nga xamante ne dénk nañ ko moom Jean Michel foofee ci ASER. Kon Daouda, bu baaxee rek ñu daal di jàll ci beneen pàcc bi avec la complicité de la régie Bijou. Bu baaxee rek ñu daal di Ànd ak ki nga xam te mu di Daouda, mu yëral ñu li xëtu yéenekaay yi daal di xëyee.
yéen ma dugal si yëpp.
Kon ni ki tey talaata 15 ci weeru octobre atum 2024. Kon Daouda, ñu dooree ko ak yéenekaay bi nga xam te ne moom moo di Walf Quotidien.
Jërëjëf bu bàkk ba jibee, ñu wax leen la nga xam moo gën a fës si yéenekaay. Dañ koy tàmbale yéenekaay bi nga xam ne moo di Walf Quotidien. Walf Quotidien moom li mu xatee si xatam.